Xaar sama sens. Foofu laa jógee de, foofu laa jógee nii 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 nii. Liggéey déposé, buñ ma jëlee, buñ ma jëlul laa yemale Yàlla rek. Mais quand à toog fi di saaga, dafa am lu am solo. Sànq dama demoon mairie ba, dem leen directement. May ñaan patriotes yi, tout Sénégalais yi, dem leen inscrire ci carte électorale yi, moo gën a am solo. Dem leen inscrire leen ci seen carte électorale yi, ndax juillet day tëj. Avril bi la commencé, avril bay passé, juillet la ñuy clôture, juillet la ñuy clôture. Juillet bi bu passé, kenn dootu am. Ñi amul carte électeur, jàppee ni carte 2030 ngeen di amaat carte électeur, élection présidentielle. Dem leen déposer carte électeur, ngeen bàyyi nekk ci TikTok bi di saaga. Bàyyi naa saaga, dootuma saaga kenn léegi, dootuma saaga. Saaga kenn du la nawlo. Ku la war a bëgg sax du la bëgg ngir saaga. Ku la bëgg jàppale du la jàppale ngir saaga. Nay dem jàppale état Sénégal ñi liggéey. Man léegi laa jógee nii, depuis 7 heures du matin maa ngi laa quitté sama kër di wuti liggéey, dem si bureau yi. Ñaata deux bureau ministre laa duggate, deux bureau ministre, deux bureau ministre, deux ministres laa gis tey. Jox leen sama CV, ne leen liggéey laa bëgg, nañ ma utal liggéey. Man saagoon naa fi ay procureur, ñi jàpp ma tëj ma, amul benn njëriñ. Saaga boo saagee ñi ne dañ leen daw, duñ la bëgg. Sama bàyyi leen saaga yi, dañuy arrêté saaga, nañu arrêté leen saaga. Man waxuma kii, waxuma Azura, waxuma leen, man du ma wax si kan. Man maa ngi jéem a xool nu may def ba supprimer samay vidéo yi nekk sama TikTok, sauf ay vidéo xore si càmm kese. Billaay, man état bi laay jàppale quoi. Man taluma, man du ma mar kenn taat, du ma ñaan kenn xaalis, du ma daw si ginnaaw kenn bay namaroon taat, du ma ko def. Man ni dama lay liggéeyal ngir Yàlla tax. Mais saaga, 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 man ñaata nit laa saaga fii? Ñaata góor laa saaga? Ñaata kilifa laa saaga? Man Alassane, ñaata kilifa laa saaga Sénégal? Bay saaga ay procureur, ay magistrat. Loolu mu ëpp ma doole, dossier bi ëpp ma doole, ñu jàpp ma dugal ma si kaso bi. Donc li ma leen di ñaan sama gars yi, ngir Yàlla tax, si barke Seydina Muhammad, képp ku bëgg Ousmane Sonko, képp ku bëgg projet bi, saaga war nga ko teg fële. Barke Alxuraan. Dafa am lu am solo actuellement luy daw si inscription des cartes électorales. Tey dama gisoon, dama demoon, dama gisoon maire, monsieur le maire de Sicap, mu explique ma lu am solo, daal di leen xamal il reste seulement 2 mois, 2 mois, 2 mois pour ñu clôturer. Kon ne dem leen inscrire si carte électorale yi moo gën. Jël leen seen carte d'identité ak seen carte de résidence an photocopie carte d'identité, ngeen dem mairie boo leen gën a jege, ngeen déposé foofu, ndax 2 mois kese des. Nañu bàyyi saaga, saaga baaxul. Nañu bàyyi saaga, ñi jàppale état bi, ñi jàppale Sénégal, ndax Ousmane dafa sonn. Man Alassane, man maay wax, man dootuma saaga kenn léegi, dootuma wax dara dara luy jëm sa si opposition yi. Ku ma saaga baal naa la, ku ma saaga baal naa la. Man yaakaar moo fi kenn laa wax, sama bopp rek laa yaakaar. Du ma mar kenn taat, du ma daw si ginnaaw kenn, du ma ñaan kenn, du ma dem si bureau kenn di ko ñaan. Mais li ma mën, jël samay CV déposé. Depuis suba maa ngi nii ba léegi, ba léegi coob sax defuma ko, lekk defuma ko, lekkuma dara tey, lekkuma dara, añ defuma ko. Nañu arrêté sama gars yi, nañuy arrêté saaga yi, nañuy arrêté saaga, nañuy arrêté, nañu jàpp, nañu jàppale état Sénégal, nañu jàppale état bi ñuy liggéey. Même biir Pastef dafa am ay naafeq, ay nit, ay markataat, ay daw si ginnaaw di sosal, di tuumal ay autorité, di duul. Man ñooñu naw ma leen. Man moo tax Yàlla def ma dimbali léegi. Saaga dootuma saaga kenn, dootuma jote kenn, dootuma saaga kenn. Mais toog si réseau di saaga, di saaga, di saaga. Ousmane Sonko si boppam naan nee na ku ko bëgg waroo saaga. Heure bi ngeen war a saaga, dem leen inscrire si carte électorale yi moo gën. Am na ñuy bëri ñi ngi nekk Pastef, amuñu carte électeur. Am na ñu bëri ñu ngi bëbboo ay patriote, te élection bu jotee duñ dem voté ji. Donc c'est le moment de rectifier toutes les erreurs.
Dem leen inscrire ci carte électorale yi, ndax juillet day tëj, juillet lay tëj, juillet. Man ñaata nit yóbbu naa fa? Ñaari nit tey. Xoolal, xaaral ma tegal leen tey. Xoolal, man élection ba le passé, Macky Sall dafa defoon non votant Macky Sall. Léegi ñi téye sama carte d'identité, voté wu ma élection bi, voté wu ma de. Léegi xoolal, xoolal, mu ngi nii, lii récépissé la, récépissé la. Tey laa inscrit ci carte électorale yi, ndax daaw laa bëggoon inscrit, Macky Sall téye sama carte d'identité. Xoolal, mu ngi nii, carte électorale, récépissé électoral mu ngi nii, récépissé électoral mu ngi nii. Voilà, pour ñi ko gisul, bii mooy récépissé électoral, mu ngi nii, récépissé électoral mu ngi nii. Lii moo gën a am solo, ndax tey bu ma bëggee Khoureychi Thiam, man damay jàppale Khoureychi Thiam. Loolu bu ma voté, ban importance amaluma ko benn njëriñ, amaluma ko benn njëriñ. Sama gars, il est temps ñi arrêté saaga yi, il est temps ñi bàyyi saaga, il est temps ñi bàyyi xuloo, ñi jàppale Sénégal, ñi liggéey, nañu jàppale état bi. Alassane borom saaga yi, man maa tuub, dama tuub, man dama tuub, tuub naa si Alxuraan, dootuma saagati kenn laa wax si àdduna bi, dootuma saaga kenn. État lay waxal, jàppale état bi, wala ma ne si jaay sama jaay parfum, wala ma dem uti liggéey. Ku dem ku def kaso un an liggéeyoo, ma génn feebar, feebar bu metti, ma toog ay presque ay 8 mois defoo benn activité, ma ñëwaat nekk en forme. Léegi ma ne noonu damay continuer saaga, damay continuer saaga, saaga ba pare dem jege Ousmane Sonko. Xam nga lii mooy yàq, parce que da ngay jege Ousmane Sonko saaga ba pare ñu ne Ousmane Sonko moo la yónni, Ousmane Sonko moo la ne demal saaga waa APR. Ngay Ousmane Sonko dañ ko war a respecté. Nañu bàyyi saaga, nañu bàyyi saaga, toog réseaux sociaux di saaga, di saaga, di saaga. Fii laa saaga, ñi ñëw jàpp ma tëj ma, du dama génn feebar. Ah, nañu arrêté gars yi, nañu arrêté, nañu arrêté. Am nga, man dama jàppee rek kuy toog réseaux sociaux di saaga parce que ñàkk liggéey, te liggéey yaa koy may sa bopp. Patriote yi dem leen liggéey, patriote yi dem leen uti liggéey moo gën, dem leen uti ji liggéey. Dañuy ne assemblée, yéen ñëpp ngeen daw dem pale sa assemblée. Lan ngeen fay def? Lan ngeen di def assemblée nationale? Assemblée nationale ala bu dee samedi au moins, mais jour liggéey gannaaw suba assemblée dina am gannaaw suba, mais da ngay gis ñëpp dem daw assemblée. Lan ngay def assemblée? Ay député lañ convoqué, ay député ñoo fa dem def ay plénière. Ngeen bàyyi seen liggéey, ngeen bàyyi seen business, ngeen demee dem assemblée. Lan ngay def assemblée? Toog di seetaan rek, ban importance la leen njëriñ? Lii mooy indi saaga yi. Martaat daw si ginnaaw nit di ko maral taatam. Saa yi dem leen uti liggéey, liggéey nit da ngay fonk sa bopp. Man barke Alxuraan, di bi suba léegi maa ngi uti liggéey. Man bu ma amee liggéey, bu may fekk contrat chaque fin ma am dara, barke Alxuraan moo ma gënal may topp nit di ko jaamu di ko martaat. Te Yàlla daf ma dimbal, xam connaissance bi ma am biir état bi, kenn du mus a taxaw ne Alassane mus na ma woo di ma ñaan xaalis bi. Benn kilifa du ko taxaw, du ko def. Benn kilifa du mus a taxaw ne Alassane mus na ma ñaan xaalis. Lii boo leen ko tegee mayen ba boo leen ko dugalee seen xel, barke Alxuraan, foo leen dem doo leen mus a sonn si àdduna. Mais koo gis ma ne man daal liggéey influenceur la, lii mooy sama liggéey. Waaye ban li mooy sama liggéey sa lan? Man Khoureychi Thiam laay jàppale de, man Khoureychi Thiam laa bëgg te moom laay jàppale, lu mu bëgg moom laay def. Mais du ma bàyyi sama liggéey, du ma bàyyi sama liggéey. Ma ne noonu tey du ma liggéey, damay dem jàppale Khoureychi Thiam. Man Alassane Khoureychi Thiam laa bëgg, mais du ma bàyyi sama liggéey. Bu ma amoon liggéey du ma ko bàyyi, ma ne damay dem jàppale Khoureychi Thiam, du ma ko def. Du ma bàyyi sama liggéey ma ne damay def seetaan Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko seetaan ko mooy lan? Nga voté ko, Ousmane Sonko jàppale ko, soutenir Ousmane Sonko.
Mooy élection bu jotee nga dem voter. Wala jour samedi Ousmane bu génnee nga génn jàppale ko. Yuuxu, tàccu, kontaan. Mais jour liggéey amoo leen benn jot. Élection bu plénière assemblée sax bu amee, amoo leen loo leen def lu dul dem assemblée. Wax leen ma ñaata patriote ñoo dem assemblée nationale, wax leen ma ko. Te jour liggéey ñaata patriote ñoo fay dem? Lan ngeen fay ut? Yu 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 yu, hey, way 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 way, di photo, di photo, di photo, di photo. Te député yooyu chaque fin du mois ñi nga am 1 million 300. Yéen journée boobu, journée bi ngeen di ñàkk noonu, am na ñu bëri bu ñu demee seen kër du ñu am lu ñu lekk. Journée bi ngeen bàyyi loo seen journée li ngeen di yaakaar, journée ba seen waajur yaakaar leen, seen baay yaakaar leen, ngeen da ngeen dem assemblée nationale pour lan? Am connaissance, pour jege ay autorité, pour photo autorité, pour après ngeen dem fekk leen seen bureau ñu leen ñaan xaalis. Koo ñaan xaalis tey suba mu yab la, du la jox respect. Sénégal kenn mënoo may chaque jour, ku la may yab la, koo ñaan sax mu yab la, du la jox respect. Man loolu moo man sama différence. Du ma ñaan kenn, du ma ñaan benn autorité, te du ma ko mës a def. Donc nañu jàppale état bi, nañu bàyyi saaga, nañu bàyyi xaste, nañu dem liggéey, uti ji liggéey, loolu moo gën a am solo. Man Alassane, à partir d'aujourd'hui dootuma saaga kenn, dootuma wax benn autorité di saaga, dootuma. État bi lay jàppale, état bi lay fësal, seen liggéey lay fësal, Ousmane Sonko lay jàppale, Khoureychi Thiam lay jàppale, kese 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 kese. Khoureychi Thiam la. Te kenn du mus a taxaw ne Alassane mus na ma wax dara sama soxla. Man dama leen jàppale parce que dañoo bëgg Sénégal. Un point un trait. Les quant à saaga, man dootuma saaga kenn. Billaay wallaay, képp ku ma saaga si réseaux sociaux yi, maa ngi tuub di jégalu. Ku ma mus a saaga si réseaux sociaux yi, man Alassane, man maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Ñi ma mus a saaga yëpp laa wax si réseaux sociaux yi, man Alassane maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Képp ku ma mus a saaga si réseaux sociaux yi laa wax de, man Alassane, man maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Heure liggéey moo jot, heure liggéey dafa jot, nañ dem uti ji liggéey, ñu góorgóorlu suñu bopp. Maa ngi jégalu ñëpp ñu ne ko si live bi, ñeen baal ma ak képp ku ma mus a saaga si réseaux sociaux yi, maa ngi tuub di jégalu, maa ngi tuub di jégalu. Nit da ngay màgg, nit da ngay mature, nit da ngay xam lu nga bëgg. Saaga yóbbul kenn arjana, saaga bu la delloo si ginnaaw du la yóbbu si kanam. Nit da ngay mature, nit da ngay xam sa bopp, nit da ngay moytu lu bëri, nit da ngay am ñi lay nawlo, nit da ngay am ñi lay suivre, mais kenn du la bëgg si ay saaga, kenn du la jàppale si ay saaga, kenn du la jàppale si ay saaga, kenn du la nawloo si ay saaga. Nañu moytu, nañu bëggante suñu biir, nañu moytu. Man Alassane bu Ousmane Sonko, le souci de Pastef, à part d'aujourd'hui laa wax, maa ngi tuub képp ko moom saaga naa ko si réseaux sociaux yi. Saaga yi ma doon saaga si réseaux sociaux yëpp maa ngi jégalu. Ku ma mus a saaga si réseaux sociaux yi, maa ngi tuub di jégalu. Du matin passe sa bu may demee Dakar amu ko, dem dugg sa ay bureau recevoir uñu ko, benn ministre, benn DG recevoir ma, benn DG recevoir ma tey ak tour bi ma am biir Pastef. Ça veut dire carrément war naa xoolaat sama bopp de. Man dama war a xoolaat sama bopp, man Alassane, man dama war a xoolaat sama bopp de. Trois fois laa dem kaso depuis 2021, trois fois. Léegi nag dootuma dellu kaso. Damay liggéey, jàppale sama yaay, jàppale sama waa kër, ndax man lañu yaakaar, man lañu yaakaar de. Te maa ngi ni aw ma benn xëy, aw ma benn xëy, aw ma benn liggéey, aw ma lu may jàpp sax. Bañ na ko sax, ndekki sax bàyyi naa ko, dama bàyyi ndekki, ndekki safatuma sax. Bu ma xëyee ma solomu toog, parce que damay bañ ndekki man de ma miin ba pare dama am lu may jëndee ndekki. Bàyyi naa de, Lan moo ko waral? Saaga yi. Parce que tooñ ay nit, saaga ay gor, taf ay nit di leen saaga. Ku la saaga sax doo ko baal. Ku la saaga bàyyi ko ak Yàlla rek. Mais ku la saaga nga bëgg a fayu. Bu la saagee benn nga saag ko ñett. Parce que da nga am doole. Parce que panel nga nekk, TikTok nga nekk. Sama parfum laay jaay léegi. Bu subaa ma dem utaat liggéey encore. Chaque jour ma koy def. Mais quant à saaga, du ma saaga kenn. Sama parfum yi yooyu laay suturawu di jaay. Bu subaa ma sol sama yére. Dama bëgg sama bopp. Damay sol lu baax, xeeñ lu neex. Aw ma xaalis, mais dama bëgg sama bopp. Damay sol lu baax dugg. Buñ ma jëlee, buñ ma jégul, amu problème. Voilà. Donc lii laa am. Mais saaga, ku ma mën a jàppale nga jënd, nga jënd. Jëndal. Voilà. Bu subaa ma dellu ut liggéey. Mais maa leen ko wax de. Ak ma ñàkk sama ndey mujjut. Man saaga laa bàyyi. Dootuma saagati kenn. Dootuma saaga kenn. Sama parfum di bi barke dëmb bi ma ko indee ba léegi dara jarul. Dara jarul, kenn jëndul. Te ñëpp xamoon nañ ma si jaay parfum. Ma gënoon ay Sénégal. Mais xam nga lan moo ko waral? Saaga. Saaga yi moo tax. Saaga yi may saaga ay gor, di taf ay kilifa. Tey la preuve la, dem naa sa ay bureau, ay directeur Pastef, ay autorité Pastef ñi xam dañ maa xam, bëgg ma. Mais nanguñu, kenn nangul ma dugg bureau, kenn woowu ma. Damay dem sax, secrétaire bi ne ko Alassane moo ñëw, ñu ne ko noonu, mu duma ko mën a recevoir. Lan moo ko waral? Saaga, saaga moo tax. Parce que dañ ma gis may saaga rek. Dañ ma gis may saaga ay nit, ay kilifa. Dañ ma gis may saaga Macky Sall. Dañ ma gis may saaga waa APR. Dañ ma gis may saaga ay nit. Di tuumal gor, di tas, di yàq. Baaxul. Baaxul de. Baaxul. Loo jot, loo jot te doo sotti. Loo jàpp laa wax, billaay, loo mënta jaay du jar. Li may jaay ni jar, dara jarul. Dara, dara, kenn jëndul. 10 parfum, 10 parfum laay jaay dibi une semaine. Benn parfum jënduñ ko. Kenn amul ku jënd si man. Kenn jëndul. Kenn jëndul si man. Tey ma xëy dem Dakar, déposer liggéey. Benn DG, benn ministre recevoir ma. Te ko laaj ñu ne xam naa Alassane. Lan moo ko waral? Saaga. Aha. Kon daa ana tam man bëgguma am. Man damay bàyyi. Damay bàyyi saaga. Wax nañ dëgg. Wax nañ dëgg. Alassane, boo nekkee si réseaux yi saaga, kenn du la naw. Boo nekkee réseaux yi saaga ay gor, di tuumal ay gor, di duul, di fen, kenn du la naw. Kenn du la bëgg. Te démb li nga def Pastef, ñoom ñi nekk seen bureau di liggéey si bureau bi, li nga mérité, li nga sacrifié bu projet bi, barke Alxuraan tey la neex. Mais lan moo tax ñu jël leen? Parce que Alassane, yow da ngay saaga. Te wax nañ dëgg. Man ban ministre, ban DG moo ma gën a mérité? Ngagne Demba Touré ñoo nekkoon si kaso bi. Bu may génn dama dem si moom, moo ma ëpp xaalis. Ma ne ko Ngagne, maa ngi dem, mais dinaa la jàppale. Chaque jour dama ko daan dugalal ay lekk, Ngagne Demba Touré. Bu mu génnee ñan la jël? Yeneen ñeneen la jël. Man jëluñu ma, woowu ma sax. Mais lan moo ko waral? Parce que man damay saaga. Parce que man damay saaga moo tax. Waa Pastef wax nañ dëgg. Waa Pastef wax nañu dëgg li ñuy def Alassane. Sama waa kër ñi ngi may, suñu waa kër dañ may ne Alassane, yow ba léegi gars yi joxuñu la, jàppaloo ñu nga liggéey. Mais man xam naa lan moo ko waral. Li ko waral damay saaga. Saaga yi moo ko waral de, saaga kese. Ndax boo saagee kenn du la faale, kenn du la naw, kenn du la wóolu, kenn du la ñeme. Te man nit ku baax laa man. Man dama bëgg doomu aadama, dama yërëm nit. Mais saaga kenn du la respecté. Nañu si diaspora bi. Ba may feebar dañ ma daan envoyé xaalis, di ma jàppale, di ma fayal samay ordonnance. Mais lii changé na parce que dañ may gis may saaga moo tax. Dañ may dégg may saaga. Ñaata patriote ñoo ma bëgg? Ñaata patriote ñoo yor sama numéro, diñ ma woo chaque jour? Defatuñu ko léegi parce que damay saaga. Parce que damay saaga man.
Non, man dama war a bàyyi saaga quoi. Man damay man dama man dama war a bàyyi saaga quoi. Dama war a bàyyi saaga. May saaga nit baawul quoi. Ay sama ndey.